Ndax moom pare na pour def li nga xam ne la war a def.
Très bien, oui, Cheikh.
Waaw, man jàngat bi ma ci am mooy kii daf ñoo bëgg dellu gannaaw. Waaw, daf ñoo bëgg dellu gannaaw. Xam nga tax ma ne daf ñu bëgg dellu gannaaw? Lii xew xew na ba mu waree xew. Lañ ca waroon a wax, wax nañ ko ci bañ ca waree a wax. Jamono yi ñu ngi focus si yeneen. Suba la journée des martyrs, ñi ngi war a focus si yooyu ak yeneen ak yeneen. Kooku bëgg ñëw, bëgg ñu delluwaat gannaaw, ñuy waxaat ci problème diggante Diomaye ak Sonko, te liñ ci waroon wax yépp wax nañ ko ci. Benn mbir dafa am solo instant bi, faaw Sénégalais yi xam benn mbir, mooy waa patriote yëpp, they don't care about what they say, maanaam dépassé nañ foofu. Lijjanteetuñ loolu. Instant bi patriote yi tourné wu ñu la page de, dañoo changer de livre. Livre lañ changé, tourné wu ñu la page, mais livre bi lañ changé ci boppam, wut beneen livre. Instant bi ñu ngi focus ci leneen. Diggante Diomaye Sonko, patriote yi pare nañ ci. Sonko pare na ci depuis bi mu ne besoin de clarification. Maintenant c'est clair, les choses sont claires. Sonko mu ngi focus ci leneen. Les patriotes aussi ñu ngi focus ci leneen. Gis nga kii génne wax wax jam wax noonu yëpp, billaahi, patriote sax lijjantiwuñu ko. Patriotes yi xooluñu ko, lijjantiwuñu ko. Di ko gisoo si kenn kuy dem ci plateau di ko attaqué, di ci wax. Dañ leen a bàyyi ñoom, train bi bàyyi na leen fi, ñu nekk seen i affaire, nekk seen i mbir. Li ñu waroon a wax ci diggante Sonko Diomaye, li ñu waroon a wax ci coalition bi, li ñu waroon a wax ci Mimi Touré et tout ça, wax nañ ko ba pare, ba jël livre boobu tegu ko nële, wut livre bu bees tak boo xam ne ci kanam la ñuy jubal. Macha Allah, livre bu bees tak boo xam ne dañ ciy préparer, incha Allahu rabbi, 2029. Livre bu bees tak boo xam ne journée des martyrs mu ngi ci biir, ñu war cee dugg safal ko ba mu saf sàpp, ba ñi xam ne ñoo fi nekk, nekkoon ay victimes, ñu gis seen bopp, ñi xam ne dañ génn àdduna fañ tëdd, ñu yëg ne ñu ngi rendre justice wala ñu ngi leen yëg bu baax a baax. Ñun foofu lañ nekk fi mu ne nii. Mais pas lu concerné Diomaye Sonko wala directeur de cabinet wala chef de cabinet bu génn di wax lu ko neex. Kooku Sénégalais yi dañ koo xamul. Li gën a doy waar mooy nga génn di wax te yow kenn xamu la, kenn faalew la, kenn lijjantiw la, sa voix kontewul, amoo envergure politique, amoo aura, nekk ak ànd ak moom taxul ñu xam la.
Ah, yow xam nga ko.
Déggoo li ma la wax? Même ki mu àndal ci boppam, ki mu àndal ji boppam. Bu Sonko déglu rek, ki mu àndal nii, bu Sonko newul woon nii, kenn du ko xam. Ñi ko xamoon ñu néew la. Moom Diomaye mii tendeng dóor dóor yi metti foofu ca Njaga Ñaaw. Moom Diomaye mii tendeng dóor dóor yi metti foofu ca Njaga Ñaaw. Bu Sonko Jeunesse bii voté duñ ko voté parce que xamuñu ko.
Élection pour avoir des élections.
Xamuñu woon kan mooy Diomaye. Diomaye yu jamono jii nii, jeunesse bii voté, massification bi am, ñooñu xamuñ, yëguñu woon kan mooy Diomaye. Sonko joxoon rek moo tax ñu xam ko. Ñu bari ba ñuy voté à l'aveuglette lañ doon voté, parce que dañ ne Sonko wax na rek, nañ dem voté ji. Mais voté wu ñu woon parce que dañoo xam nit ki, voté wu ñu woon parce que nit ki daf leen amal njariñ, voté wu ñu woon parce que, parce que, parce que, parce que. Donc tey nag duñ dépassé stade boobu noonu, ñëw ci beneen stade, am suñu livre bu bees tak di ko doxal ba kii xam ne mooy kilifa gi nekk parmi, n'est-ce pas, les 20 personnalités les plus influentes au monde, bokk ci maître monde.
Mais loolu tamit bëggoon naa nga taxaw ci.
Waaw.
Mooy lan?
Waaw, maître du monde, loolu benn livre la boo xam ne Pascal Boniface moo ko supervisé, ñu publier ko foofu ca France. Les maîtres du monde, ñu ne dafa am 20 personnalités ñi xam ne jàpp nañ ne ñooy les personnalités les plus influentes au monde. Les plus influentes lañ la wax, superlatif, les plus influentes. Ñu ne si 20 yooyu noonu, Ousmane Sonko si la bokk. Mu nekk une fierté africaine, une fierté maanaam continentale, romb na sax une fierté nationale, nekk une fierté internationale, ba tubaab yi di xëccoo Ousmane Sonko. Ñu ngi gis, ñu ngi ci beneen dimension fi mu ne. Dépassé nañ ay Sonko Diomaye, ay coalition Diomaye, ñu ngi ci, dépassé nañ loolu. Loolu tege nañ ko da ba mu leer nañ. Instant bi xam lan lañ gën a fal, lan lañ gën a tal di ko focus carrément, muy incha Allahu rabbi 2029, Ousmane Sonko mii war a devenir sixième président de la République du Sénégal, gannaaw ba mu tànnee cinquième ba. Moo tànn cinquième ba pare, incha Allahu rabbi, war a devenir sixième. Ñun foofu lañ focus. Mais quant à ay génnee, nee nañ directeur de cabinet ba génn na, nee nañ waa palais ba yëpp génn nañ, waa présidence yëpp buñ génnoon tamit wax, ñun focusuñ ci loolu. Même so est-ce que xam nga ne même son excellence jamono ji bu génnoon wax, ñun focusuñ ci. Xam nga dépassé naa ay directeur de cabinet yu keneen ak keneen. Jamono ji Diomaye bu génnoon wax ci lii xew nii, billaahi, patriote yi dañ ko sax xool. Patriote yi dépassé nañ loolu. Gis nañ ne seen kilifa am na lu mu bëggoon mu leer, leer na. Patriote yi tamit, ñi nga xam ne dañ doon douter, bëggoon nañ am lu leer, leer na. Fi mu ne patriote yi nee nañ comme lii leer na, ah, amul benn problème, lii tege nañ ko ne le mënoo fi leeralaat lu leerul woon ba pare, parce que qui ne dit rien consent. Li ngay gis muy xew, ñu jóge ci yow di ko def, Waxoo ci mooy d'accord nga.
Très bien.
Am ku la jege génne chaque jour mu génne benn communiqué ne dañuy massifier, dañuy régler wàllum communication, na femme yi dem fee, nangam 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 nangam, génnoo wax ci mooy ànd nga ci. Yooyu yëpp nag Ousmane Sonko nee na besoin de clarification la woon. Comme leer na, lépp leer na, nañ leen bàyyi ñoom ñu doxal seen doxal. Man politiquement ma continuer doxal la muy doxal, te ñëpp gis nañ Ousmane Sonko boobu ba léegi mbir yaa ngi dox te waxul. Comme mbir yaa ngi dox, lii xew suba bokk na ci lii ñi gën a focus, parce que ñooñu dañ leen war a rendre justice. Lii xew suba te kilifa gii bokkoon ci ñi nga xam ne jot nañoo dundu metti du ni mel. Ñoom ñii si ñoom la ñuy focus ak nañ koy waajalee ak nañ koy doxalee suba si kàttanu Yàlla, mais pas ay directeur de cabinet génne noonu nii waa kër Jomaay. Képp ku jëm ci Jomaay war a génne di wax politiquement, na assumer mu régler ko. Waa Pastef dépassé nañ leen, bàyyi nañ leen, ñu ngi ci leneen.
Très bien. Matar, laataa ñu dem ci.
Waaw, tout lii rek laay sànni, tuuti rek laay sànni, parce que communication la. Damay jàpp ne day ndaw bu ñu yabal la, parce que chef de cabinet moom mooy coordonner lépp lu wàllu politique ak wàllu communication au niveau du palais par rapport lu ñeel dossier président de la République. Donc même si nekkee des rendez-vous politiques, moom moo koy gérer. Mais moom bañ koy nommé, je pense que Ousmane Sonko également jël na si décision, bokkoon d'accord na si ñi ko pour ñu nommer ko par décret mois d'avril. Même gis naa benn photo boo xam ne moo le premier Ousmane Sonko ñëw toogoon na, yàgg na jamono yu nekkee ci opposition bi. Moo la ma ne dañ ko yebal, dañ ko yónni pour mu wax.
Très bien.
Waaye waxam ji tamit dafa am leneen lu mu gën a leeral ci xelu Sénégalais yi, mooy que le président Bassirou Diomaye Faye jël na position par rapport ak li ñuy xel xalaat pour 2029, parce que journaliste bi da ko posé waat la question: lan la le président xalaat en 2029? Moom ci tontom, lu président waxoon rek la waxaat, mais tontu bi dafa am lu mu leeral, mooy que président dafa am ay ambition politique. Parce que yaa ngi gis ki ngay yebal muy wax, jàppal ne saa yu waxee rek dina am faille ci communication, te nit ñi nañ comprendre, nañ la bàyyi nga wax ba pare, mais nañ comprendre yow fa fan nga bëgg a dem. Parce que xel ngay waxee, waaye yëg-yëg moo tax ngay wax, waaye nit ñi dañuy yëg li ngay wax, dañ koy yëg. Donc moo tax mu ne li nag day wane ne maanaam jamono jii du ma wax sax lu am Pastef, mais lu am si diggante biir coalition Diomaye léegi moom ak Pastef, parce que ñëpp xam nañ ne Pastef jamono ji ñuy wax ak yéen am na division déjà. Ñenn ñu am honneur ñoo taxaw wéeru ne ñun kii si leader kii la, Ousmane Sonko la. Ñeneen ñi ñoom ñi ngi défendre par rapport ak li nga xam ne mooy seen intérêt, parce que jege nañ appareil étatique, conflit d'intérêt commencé naa ñëw. Mais lan la mën a jur? Parce que sànq maa ngi la koy junj na la tey Pastef bañ demee ba jël pouvoir bi, lu ñu échec ci wàllu communication dafa bëri début bi, parce que seen communication ñoom dañ ko bàyyi woon, parce que Pastef ñoo daaxoon communiquer ba nekk ci opposition, ñëw pouvoir kenn mënu comprendre. Comme moo la woon ne Pastef nekkul au pouvoir.
Très bien.
Pastef moo tax tey le président nekk ci fauteuil palais, mais Pastef yorul les commandes du pouvoir. Ñu ngi lay wax naan le président de la République dafa yokk pouvoir premier ministre, yokkul dara, te ko surchargé. Mu mel ne nga jël kalandoo gën teg ci ay affaire lu ne nga teg. C'est-à-dire que mooy foog ñu def xool taxaw la moo tax Ousmane génn di wax. Man dama jàpp ne su amuloon fit ak li dal Pamara, suñ ko yónniwul woon ne ko demal nga wax nga leeral, du génn, du mus a génn wax, parce que du jël risque, parce que dafa positionné wu moom catégoriquement far si ki nga xam ne mooy le président de la République. Bay wax ne moom suñ demee tey ba mu jàpp ne Ousmane Sonko dafa mere le président Bassirou Diomaye Faye, moom du wóolooti kenn si biir parti bi, ay kàddoom.
Oui.
Kon moo lay wan ne mbir yi am na fu mu yegg. Waaye damay wax ne ndeyu mbir bi la affaire bi, parce que tey ñi fi nekk di wax, su nekkoon def nañ arrière tuuti rek 2 ans si ginnaaw, je pense que même propos yi duñ ko tenir. Moo tax may encourager certains jeunes yi nga xam ne ba tey ño malgré ñi ci biir gouvernement bi di liggéey ci direction yi, mais ñi ngi tenir discours bu ñu doon tenir ba léegi. Parce que mbir bi bu ñu wax ne bu ñu jàpp ne Sénégal Pastef la, léegi mbiru Sénégal la ñuy waxtaanee, mais Pastef ñoo fi yor idéologie boo xam ne idéologie politique boo xam ne offre bi amul beneen candidat boo ko joxe woon.
Très bien.
Mooy li ñu falee le président de la République, rupture. Ñi dem ba léegi gisuñ lu ni mel. Ñu gis ne am na ay yeneen clan yu ñuy créer may fit bi Aminata Touré sànq nee naa la France, Belgique, su yemoon temps ba nga jël ñenn si ndaw yi ñuy déglu, xam naa Rasul mu ñuy déglu muy Belgique, mais dañ naan la Pastef Belgique ñaar la, ñaar coordonnateur lañ am. Am na ay député yoo xam ne ñu ngi fi si biir Assemblée nationale nekk Pastef, mais ñi ngi wóyal beneen programme bu wuuteeg li nga xam ne moom la Pastef national bi décidé par rapport ak diaspora bi. Man jàpp naa ne du jur lenn loo xam ne mun nañu wax ne dina indi affaiblissement Pastef par rapport ak 2027, 2029, mais da koy renforcer.
Parce que en quelque sorte les traîtres en politique dañuy wax ne après dinañ leen mën a démasquer, parce que la moo tax mandat président bi am solo, te lu tax heureusement la Ousmane Sonko nekkul à la présidence en 2025 bi ñuy wax nii, 2024 bi, mooy que ki fi toog nii, idéologie bi mu wan nii, su keneen kuy ñëw nar a indiwaat li lu mel nii, dañuy encore li nga indi woo fi changement, indi woo fi coppite. Mooy que le président wóyalul agenda wu Sénégalais yi, benn agenda la yor pour mu leer. Parce que soo xoolee ses discours au niveau international,